Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel, tey ji nag ñoo ngi fii ci Touba Belel, ci kër Serigne Amsatou moom Serigne Abdou Lahad. Yaakaar naa murid yëpp ràññee ko ci liggéeyal Serigne Touba, ci taxawu dëkk bi ak taalibe yi. Tey nag waa Touba Al Mahrousa reete ndoxum Touba ñëw fi di ko sant ci taxawaay yi nga xam ni mi ngi koy am ci dëkk bi, te lépp it mu koy defal sëriñ bi te ñëpp teg ci seen bët. Muy liggéey bu métti, waaye mu nekk ci nekkal ci ku tedd ki Seexul Xadim. Mbégte moom nag tax na waa Touba Al Mahrousa tey jii mu ñëw fi seet si ko ngir siyaare ko, waaye sant ko ci liggéey boobu, waaye leeral ko liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def ñun ci dëkk bi, lépp jëm ci reete ndoxum Touba. Kon xam naa biñ agsee leeral nañ ko lépp loo xam ni moom lañ doon liggéey ci dëkk bi. Moo tax kilifa yi sàkku ci moom mu yëkkati ay kàddu. Kon yaaram, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yéen waa Touba Al Mahrousa, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Teg nag nuyoo bi ci loxol sëñ Moussa mi, mu àggale ko ci ñi teewul ñëpp. Di xam ne seen tànk yi tànki mbégte la ci man, tànki bànneex la ci man, ndax liggéey sëñ Touba rek moo ko tax a jóg. Sëñ Touba nag daa amul lu may dëkkam bi ak taalibeem yi ak njabootam ki, te lépp ci dëkk bi lañ nekk. Kon lii ngeen def daal bal bu lay doon, ndax da ngeen ci am ngërëmul taalibe yi, am ci ngërëmul dëkk bi, am ci ngërëmul njabootu sëñ Touba. Te loolu ko am nag jërul ngay ragal, jërul ngay tiit. Ndigal itam ngeen ko defee, da ngeen a gisoon yàqu-yàqu ci dëkk bi, mu metti leen, naqar leen, ngeen bëgg koo saafara. Ba ngeen àggee ci sëriñ bi nag, sëriñ bi joxaat leen ndigal ngeen reeteet. Kon na ngeen ko gën a yaatal ci njabootu sëñ Tuubaa gépp. Fu jullit bu dëggal nekk te jub rek, ci njabootu sëñ Tuubaa nga bokk. Waaye nag bay ci say woom, da nga koy ni koy tàmbalee Tuubaa gi. Te mel ni daj ngeen, ndax gis naa ay audio yu ngeen demoon ci sëñ Samad ak feneen ak feneen ba agsi fii ci man tey. Li ngeen wax itam rafetlu naa ko lool. Sëñ bi ku ñu war a jàppale la, sëñ Muntaxa ku ñu war a jàppale la, ndax bu esegee day mel ni jëfee ndigal bàyyi tere dafa eseg, ndax ba mu jógee ba tey ci loolu rek la teg tànkam. Ku fi nekkal ay magam, sëñ Basiiru, sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha, da ko topp ba mu jóge fi. Mu doon sëñ Muntaxa, topp ay baayam, topp magam yi ko wutu ba tey mu tege fi. Kon kenn mës a juyoo ak ndigal, kenn mës a xëccoo kenn itam. Bëgg loolu lu baax, bañ tamit lu bon, di ko woyof itam lool. Ni taalibe yi bëgg mel itam daf ne mel, ndax bu dee ci diine ji kenn mënu ko ci, bu dee ci taalibe itam kenn mënu ko ci, bu dee ci liggéey Sëñ Tuubaa kenn mënu ko ci, bu dee ci woyof itam kenn mënu ko ci. Kon ku mel noonu ku mu jiite nag ba nekk tool, yor tool bi, jàppale ko da ciy baax. Te nag yéen a ngi koy jàppale. Ndokk bi ngeen amee ndigal ci moom, ndokk bi ngeen amee xel itam wër bokk yi, ndax fii moom maga fi nekk ak màggat. Am na loolu màggat mënu ko. Suñu kilifa ñooy màggat, ñun ñooy mag ñi fi mu toll nii. Kon nag lii ngeen waroon def, noo ko waroon def, di yuuxu ngir sàkk wàllu, ngeen wàllu si. Waaye nag yéen yuuxu, kon dañ leen a war a wàllu si. Te nañ leen war a wàllu si wéetuwul moom, bokk yu mànkoo ànd, xam ne li ngeen wax dëgg la, ñu seet na koy saafara, ñu àggale ko ci sëriñ ba. Ndax bunt yi dafa bari, yi gàllankoor a bari, te da ngay def mbir moo xam ne Yàlla rek a tax a jóg, ñu dëkkal la foo dëkkut. Waaye nag kuy liggéey Sëñ Tuubaa moom, bul bañ ku la jam. Ku jaar ci yoon wa sa baay jaan ba digg ko jégoon jam la, da ngay sant Yàlla. Te seen maam yi daan fekk Sëñ Tuubaa xumaag ay jeeseeg lu ne lañ leen gàttandoo, di leen xiifal, di leen maral, waaye teewul ñu àgg fi ngeen jëm. Kon bu leen faale ku leen bañ, bu leen faale ku leen bëgg, def leen te Yàlla tax, ndax pay Yàlla rek moo am njëriñ tey, moo am njëriñ ëllëg. Waaye jàpp naa ni tamit nag dëkk bu toll ni Touba, xuree su ko bàyyi ci loxo yi ñenn ñu ñu koy yoral. Waaw, sëñ Touba am na taalibe yu jàng, am na taalibe yu am doole, am na taalibe yu am xaalis. Te doomu aadama benn bu mat dafa amut. Suñu borom nag su la bëggee matal, dalay matal, dalay boole ñett. Koo xam ne loo xamul mu xamal la ko, loo mënul mënal la ko, loo amul mu amal la ko. Sëñ Touba am na loolu. Bu dee liggéeyub doole ñu ko mën a ngi fi, bu dee liggéeyub xaalis ñu ko mën a ngi fi, bu dee liggéeyub xam-xam ñu ko mën a ngi fi. Kon lii ngeen def day lu am solo, ndax nun mënuñu ko, waaye yéen ñi ko mën nag nun ngeen ko defal. Kon.
Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen daj rek ndam ak tawfeex Sëriñ Tuubaa. Waaw, damaa gis nag xeeti ay ofor ak i hydraulique ñi dëkk ci dëkk bi te xam ko te man ko, ñooñu leen ci war a jiital. Suñ ko mënul ñu doog a jéggaane keneen. Loolu mooy dëgg. Te ki dëkk ci dëkk bi léppam ne fi, luy aar dëkk bi ak lu koy sàmm ak lu koy sel da koy bëgg ba mu toll. Waaye nag boo indee koo xam daraam nekkul ci dëkk bi, xaalis doo nga la fi wut, am koom la nga la fi wut, ah loolu defal la nga bëgg. Waaye la koy mayam koom moom dana ko def. Te Sëñ Tuubaa dana woon ku fi ñëw ngir àdduna ma jox la ko mu mat sëkk. Ñii fi ñëw na ngir àdduna ak àllaaxira te mooy yéen ñii. Kon yéen lañu war a jàppale, yéen lañu war a taxaw, yéen la war a dimbale ba lii ngeen bëgg ñu am ko. Ndax su ngeen ko amee Sëñ Tuubaa dina ko am, njabootam dana ko am, te ñëpp dañ noppal. Te ku ne bëgg ngaa noppal àdduna ak àllaaxira. Kon nag yàlla na leen noppal àdduna ak àllaaxira, dool leen sutura, dool leen ndam, dool leen teraanga ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.